Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, méttilu accident boobu, muy sàkku ñëpp sàmmonteeg saxti ci tali bi. Coowal ceebu Covid bi toppati Mansour Faye, moom ministre bi woon ñu tudd ko ci rapport 2022 bu OFNAC. Mansour Faye ne gannaawam bandang rax si dolli waa OFNAC mësuñoo wax ak moom ci coow loolu. Di ngeen ko dégg ci xibaar yi. Nguur gu bees gi bëgg wàññi luyaas wi, yem moo ko kuréel gi ñu dénk luyaas bi di CONAREL, te Momar Ndaw jiite ko, xam ne jot nañu lépp 3000 kalaame jóge ci locataire jëm ci borom kër. Ñi yëngu ci wàllum kër ne wàññi luyaas bi lu mën a nekk la, waaye nag dafa am fu muy jaar. Gëstu Omar Mbow ci xibaar yi. Wàllu politique, gannaaw ay jàmm, waa PS bëgg bennoowaat. Khalifa Sall bu Taxawu Sénégal jotee gisee ak Aminata Mbengue Ndiaye, njiitu Parti socialiste. Lu baax la, wante nag xëccoo pour jiite parti mën na am ci gis-gisu ñiy gëstu ci wàllum politique. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram di ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane accident yi dellusiwaat fan yi ci réew mi. Ci kanam lay doon mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Baax moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door accident bi am démb ca Yamong, nekk ca booru Koungheul. Ña ñu toll ci 14 ñàkk ci seen bakken. Ñi nga xam te nag ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñoom jamono ji ñu nga leen di faj ca hôpital bu Kaffrine, naka noonu tam ca centre de santé bu Koungheul. Ñu ngi nag tane bu baax a baax, buñ sukkandikoo ci kilifa yor l'hôpital boobule, Ndeyaw Bey.
Buñ sukkandikoo ci médecin chef district sanitaire bu Koungheul, 28 blessés lañ daal di jël en charge, collecté itam 135 poches de sang.
Hôpital bi nag, bi accident bi amee, mobiliser na personnel district sanitaire bi, ambulance yi, mais également yeneen district yi ñu wër jàpp nañ ci prise en charge bi, parce que Kaffrine indi na benn ambulance, SAMU également indi na ambulance, l'hôpital de Tambacounda également indi nañ deux ambulances avec des urgentistes. Ci collecte de sang bi, ku gis xam ne accident day am, dañuy soxla deret. Jeunesse Koungheul aussi maye nañ 135 poches pour vraiment ñu mën a jël en charge les malades.
Docteur El Hadj Malick Niang di xam ne ni jamono ji daal dinañ identifier 12 corps ci ñi nga xamante ne nag ñoo ñàkk seen bakkan ci bile l'accident.
Actuellement nag, 14 corps sans vie yi, 12 identifié na leen, seeni mbokk ñu ngi nii pour ñu yóbbu leen. Yeneen deux yi nag lañ identifié wut pour le moment, xam naa seeni mbokk danañ ñëw ci kanam.
Bu ñu sukkandikoo ci docteur Ibrahima Sow, di chirurgien orthopédiste ci hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine, daal dinañ toppatoo bu baax 26 blessés yi nga xamante ne nag ñoom lañ évacué ci bile l'hôpital.
Donc ñu recevoir nañ fi 26 ñu gaañu. Donc si 26 yooyu noonu, am na ci ñaar ñoo xam ne seen gaañu gaañu xawoon na métti. Donc ak ñett ñi nga xam ne ay damm-damm la woon. 26 yooyu aussi am na ay juróom-ñeenti xale yoo xam ne aussi bokkoon nañ ci. Waaye nag fu mu toll nii ñu ngi sant Yàlla. Donc ñëpp ñi nga xam ne daal jot nañ leen, seen situation fu mu toll nii wax dëgg Yàlla stabilisé wu na, maanaam daal nekkatuñ ci ay jafe-jafe yu métti. Am na sax ñaar yoo xam ne jot nañ leen opéré démb, si na ñett aussi yoo xam ne tey normalement tey lañ leen programme war leen dugal bloc.
Bilan l'accident bi nga xamante ni nag moo xewee ci Yamong, nekkee ci département bu Koungheul, toll ci 68 victimes, 14 yi ñàkk ci seen bakkan, 10 yi am ay gaañu gaañu yu metti, 44 yi am ay blessé yu mettiwul torop. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey, accident boobu, président de la République Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ci kaddu, jaarale ko ci tweet bu mu def. Moom nag muy jaale njabootu ñi ci ñàkk seen bakkan, di ñaanal tamit ñi ci jëlee gaañu gaañu ñu am tan. Njiitu réew mi di woo ñëpp ñi yittewoo tali bi, ñu fexe daal sàmmonteeg sart yi, su ko defee lu ni mel du am. Ci wàllum tali bi la ñuy des ba léegi ak ñi nga xam te ne ñooy borom moto nekk ci diwaanu Mbuur. Ñoom nag li ñuy naqaru mooy war gaynde yi nga xam te ne nee nañu daneen diir mbagg ci lu jaadu la. Tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di jëli matuwaay, ndaxte war gaynde yi sonné nañ leen lool. Diñ ciy déglu Alla Sey, président gare routière bu Mbour, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Chauffeur si sonn nañu. Premier bi mooy bon daw guddi bi, parce que baare bi ñu ko baare day laal chauffeur si, baaxul ci oto yi, baaxul ci nga xam ne client yi. Xam nga daw ba ci àll bi ñu baare la, bon nga fanaan ba bët set, bon xamoo foofu lu fa nekk, kooku wóorul. Waaw, loolu rek daal lañ bëgg mu saafaru jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko am ci transport ci côté yëpp nag mu saafara. War gaynde yi ba dañoo nekk ñoo xam ne nee nañ ay chauffeur lañu, mais bëgg di dawal te yoroo pièce transport en commun, yoroo permis transport en commun, pièce nga yor pièce particulier, nga bëgg di jël client yi nga xam ne moom la waa transport commun yi Di jël kooku neexuñu. Booba léegi ñu moom, depuis booba léegi bi ñu jëlee garage ba léegi moom ñu ngi ci guddi ak bëccëg, ñu ngi ciy taxaw. Xalaat naa solution dina amee ci nii wala solution amee ci naa, mais war gaynde moom Sénégal partout la daf fay yàgg. Dañu naan jàngoro boo ko saafara day màgg, mooy dëgg. Bu yàgg lañ ko waroon saafara, mais actuellement nii li ñu mujj ni ñun ñëpp bu ñu mànkoo nekk benn muy sunu yëf, xalaat naa war gaynde dinañ fi jëlee quoi. Oto yi nga xam ne âgé nañu, wax dëgg Yàlla, mais loolu lépp moom waaw, changé parking bi rek moo ñu arrangé, parce que war gaynde yëpp bu fekkante ni changé nañu parking bi, moo am oto yu bees, bon, war gaynde day fay. Kon kenn dootu dem croisement Saly, kenn dootu wax war gaynde. Bu fekkee oto yu bees seex mooy ne fii, kon kenn dootu dem fenn, kenn du bouger mètre, ñëpp fii lañ duggee ci biir gare routière bi. Bu ko defee gare routière gis seen bopp, parce que vraiment am na minicar yoo xam ne joxe nañ ko, dañoo dawagul, mais bu ñu dawee, bu fekkee beneen étape ñëw na, beneen étape ñëw, ku lu chauffeur boo bëggee di nga am.
Mu nekkoon Alla Seydi, président gare routière bu Mbour. Wax ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xamante ne ñoo ci yëngu, syndicalistes yi. Ñoom nag jamono ji nekk ci xeex di grève, waaye li ñuy xeexee jamono ji mooy tey xibaar yi nga xamante ne moo ñeel malade yi, di loo xamante nag indi nay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram. Kuréel yi ci yëngu nag ak kilifa yi jot na nag ñu toog waxtaan ngir xool naka la ñuy saafara mbir moomu, ndaxte ay loraange yu bëri lay jur. Ñu déglu ci Awa Mbaye.
Te ay xibaar jëm ci wàllum wér-gi-yaram bu aju ci askan wi, lii di ab xeetu xeex boo xamante ne syndicat santé yi ñoo ko jël. Ñoom nag nee nañu dañu ko remplacer ak grève yu bari yi nga xamante ne bu amee rek léppay tagga témbe ci l'hôpital yi, malade yi sonn. Mballo Dia Thiam moo jiite syndicat bi du SUTSAS, doon it coordonnateur And Gueusseum.
Loolu du fi bees, muy Eva Coll bi ko président Abdoulaye Wade nommé ministre de la santé, fekkoon na fi rétention, mais même Modou Diagne Fada amoon na problème boobu ak fekk na fi rétention. Ñoom Diouf Sarr ñu yëpp fekk nañu fi rétention. Mais li am solo pour ñun mooy rétention bi dafa bokk ci jumtuwaayu xeex bi, parce que mënoon nañ di grève, mais ba ñu grève ba nga xam ne famille yi ñu ngi sonn ci grève yi, si la ñu ni bon, loolu nañuy def, dem ko boycotter programme yi, mais def nañ ay sitting ak yooyu yëpp, loolu yëpp ci affaire bi la bokk.
Te ay xibaar jëm ci wér-gu-yaramu askan wi am na njeexital ci façon bi ñu waree yore réew mi ci wàllu woowu. Waaye Mballo Dia Thiam ne mbir mi bu xewee, bu kenn xool njeexital yi, waaye nañu xool lan moo ko indi, te lenn képp la mooy ñàkk a sàmmonteeg ay kàddu jëm ci xaatim bi syndicat yi séq ak gouvernement bi.
Ministère bi, gouvernement maanaam mënu ko fay financer entièrement, partenaire ñoo koy jàppale, te ku lay jàppale tamit pour nga yëkkate indicateur de santé, war nga xam li mu la jox ci ressource, foo ko def ak fa lañ ci toll. Mais boo amul xabaar yooyu yëpp du sotti. Moo tax programme palu, programme mère enfant, yeneen programme yëpp dañoo gumba. Sénégal dafa gumba fu mu nekk au plan national, international. Loolu nag noonu du ci ñun, ñoom ñoo ko war a mën a lijjanti.
Xam-xamam dafa màcc ci wàllum santé publique ba noppi muy jàngale ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Professeur Issa Wane gis ne tey jii ci wàllum rétention d'information, yor ay xibaar yu réew mi soxla ci wàllum wér-gi-yaram ñu téye ko, dañoo war a soppi façon bi ñu koy joxee ak itam woote waxtaan wu yaa ngir saafara am.
Am nañ ci ay information yoo xam ni dañ ko war a renseigner de façon très régulière. Nekkul sax ODD yi rek, mais même à l'échelle de la CEDEAO, de l'Organisation mondiale de la santé, am na ay xibaar yoo xam ni régulièrement dañ ko war a jottali, te loolu bu amul mën na gàllankoor lu bëri. Donc nañu toog def évaluation, ñun ñëpp ñu xam ni intérêt wu Sénégal moo nekk ci kanam, ñu xool naka la ñuy defaraatee suñu système d'information bi pour que crise bu mel nii jeex te mu bañ a amati.
Façon ngi xeex bu am résultat la mooy te ay xibaar yu jëm ci wér-gi-yaramu askan wi bañ koo joxe. Lii nag syndicat santé yi ñoo koy def jëm ci jëmmal seen plan d'action. Autorité yu bees yi dañu ko war a xool, saytu ko ngir ñu déggoo ak syndicat yi ba noppi di sàmmonteeg seeni kàddu.
Awa Mbaye. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram, dem ci dëkk bii di Daral Pël, nekk ci diggante Kër Moussa ak Thiès. Dëkk boobu nag fa feebar faju jafe na fa, dem sax ba jigéen ñi nga xam te ne dañuy war a matu, ñenn ñi sax ci ñax ak yooyu noonu leen di làq ñu mën a matu ndax ñàkk bërëbu fajukaay. Mbir moom nag moo waral ba kilifa yu université Iba Der Thiam nga nekk ca wet ga tabaxal leen benn poste de santé ak benn maternité. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Université Iba Der Thiam bu Thiès fas yéene nag jàppale village yi nga xamante ne ñoom ñoo wër université bi, mu lëkkaloo ak ay partenaires, fexe nag ba taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ne dëkk bii di Daral Pël am na ko lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ñoom ñii de ay jafe-jafe yu tar lañ doon am, tey jii ñu utal leen poste de santé bu mucc ayib. Mamadou Babacar Ndiaye, recteur université Iba Der Thiam de Thiès.
Donc tey dañoo kontaan lool ñëw fii ak partenaire ministère de la santé yi ñu fi fekk. Amadou Dieye bi nga xamante ni moo financé lii ak waa université, ñu dajaloo ngir tabax poste de santé bi nga xamante ni bu pare, waxuma la Daral Pël, waaye village yi wër Daral Pël yëpp dinañ ci gis seen bopp.
Soxna sii di Aminata Jonn nee na lii de mbégte la, ndaxte seen dëkk bi fi mu féete génn bi dafa jafe woon lool, ba tax na am na si ay jigéen yu bëri buñ matoo dañ daan dem ci àll bi wala làqatu ci garab yi ngir mën a am doom.
Jigéen ñu bëri dañ doon ami doom, bu ñuy ami doom nag ñu làqatu ci benn salaan, wallaay azim am fa doom. Ki fi mujjee am doom ay cheikh sax la mujjee am ndeysaan. Di wax ne vraiment am nañ contentement bu baax ba ñu gisee lii.
Am ñi nga xam ne aussi dañuy daanu feebar balaa ngay àgg Yàlla def lu muy def. Loolu yëpp mu nekk li nga xam ne nekk jafe-jafe village bi. Mais fi mu nekk alhamdulilah suñu xelaa ngi commencé dal.
Mama Moussa Diaw di directeur régional de la santé nee na nag poste de santé bi daanaka dafay mel ni ab poste de santé d'application lay doon.
Exemple bu baax a ngi nii, parce que Daral Peul boo xoolee baax ci juste ci miiru université pratiquement la nekk.
Askanu Daral Pël di nee nañu dootuñu doxate ay kilomètres dem Thiès wala Pout, Kër Moussa ngir mën a faju ji. Fii ci seen dëkk bi lañuy des. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop yi ndax tegal 12 ca Daral Pël, Kër Moussa ak Kër Matar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di rapport bu kuréel gii di OFNAC, rapport 2022 ñu génne ko démb. Liñ ci nemmee ko nag mooy ay jalgati yoo xam te ne am na ci mbir yu bëree bëri. Bokk na ci nag mbirum ceeb bi ñu doon tax dimbali woon jëkk. Li ko taxoon a jóg mooy dimbali askan wi ci jamono bi ñu nekk woon ci mbas mi. Ñu daal ci wax ne Mansour Faye, ministre développement communautaire jamono jooju, moom nag marché ceeb boobu na mu ko joxee dafa amoon ay surfacturation, maanaam nag dañ leen faykul ëpp te jaaduwul ci moom. Moomu nag di Mansour Faye nekkoon fi ministre développement communautaire weddi loolu, nee na amul genn jalgati yi mu def ci mbir moom. Te sax li gën a doy waar moo di ne mësul jot nag rapport OFNAC jëm ci mbir moomu, mësuñu ko yeggee. Leeraleeg Mouhamed Ali mu baax.
Mansour Faye jàpp yenn wax yi sa daf koy reeloo, ndaxte moom dafa jàpp ni musul def dara loo xamante ni jaaduwul ci wàllu distribution ceeb bi ak yenn yi ci temps Covid 19 bi.
Non, déjà man yëguma rapport OFNAC bu ñu gisuma ko, xaw ma ci dara. Mais lu ma ci mënti wax mooy man en tant que ministre ba ma nekkee en fonction, OFNAC mosuma woo, mosuma convoqué, mosuma dégg ci affaire wàllum ceeb. Donc vraiment xaw ma lu ci xew, yëguma fu mu, en tout cas man mosuñu maa woo, xaw ma ci dara wax dëgg Yàlla, bu fekkee wax dëgg la ñu
Ngir atténuer kon effet Covid 19 ci 2020, population yi, nguur gi dafa jotoon dekkee si xaalis bu bëri ngir jënd ay tonnu ceeb, 145 000 tonnes, ñu distribuer ko population yi. Waaye nag ci benn rapport Cour des comptes dañoo gis ni am na ay surfacturation. Ci temps boobu nag Mansour Faye tontoon na ne moom daanaka lu ñu ko accusé woon jaaduwul, ndaxte lu ñu facturé tonne ceeb bi daanaka facturation boobu baaxul la. Ba léegi ni mi ngi continuer di clamer innocence am, jàpp na ni deful dara.
En son temps, il y avait un rapport de la Cour des comptes effectivement bu doon wax waxu surfacturation lu amul, parce que vérificateur bi, man j'en avais parlé à son temps, référentiel bu mu jëloon ni surfacturation dafa am, référentiel boobu c'est à la base d'un arrêté de 2013, 2013, un arrêté boo xam ni sa date de validité 2 mois la, une fois renouvelable muy 4 mois. Donc en septembre 2013, cet arrêté là était devenu caduc. Donc mënuñu woon wax ni surfacturation am na su des prix référencés en 2013 pour une opération boo xam dafa am 2020. Donc mënul nekk. Voilà, waaw, xëy na erreur la woon ou xaw ma lu xew, mais mën naa wax ni amul aucune surfacturation bu am sur le riz ci période boobu la ni beneen denrée amul benn surfacturation. Les opérations de Covid vraiment ci wàllum distribution des denrées luñ ci def, je pense acteur dañ leen war a féliciter, décorer leen.
Question bi mooy ndax moom Mansour Faye ragalul ñu poursuivre ko ci justice.
Man maa ngi tudd Amadou Mansour Faye, dëkk sama kër fii ci Ndakaaru Ndiaye, am sama kër fële ca Ndar. Ku ma soxla xam nga fa may fekk. Aw ma ci problème, amul lu may ragal, aw ma lu may daw, parce que dara xewul.
Nu mantamel procureur de la République jot na dossier bi, ñu ngi xaarandi kon ñu leeral yëf yi, ñu leeral comme dossier bi comme yeneen dossier yoo xamante ni OFNAC jot na ci liggéey.
Mohamed Ali mu baax. Gendarmerie nationale di wéyal liggéey bi ngir yokk kaaraange gi ci béréb yi ñuy gase or ci diwaanu Kédougou. Ci loolu nag ñu opération yi ñu amal ci dëkk bi di Ilimado, 7 nit teg na leen loxo, di ay nit ñoo xam te ne dëkkuñu Sénégal. Ibrahima Diabakhate.
Opération de démantèlement jura clandestin yi takk der yi tàmbali woon ñu ngi gën di wéy fële ci département bu Saraya. Ginnaaw yi ñu amaloon barki dëmb fële ci Sansamba, gendarme jot nañu yegg dëmb ci jura yi nekk fële ci Ilimalo ci biir Sirimana. Foofu élément brigade de gendarmerie territoriale bu Saraya lëkkaloo ak ñenn ñi bokk ci compagnie bu gendarmerie bu Kédougou teg nañu loxo ci matériel bu takku te ñu ràññee ci ay moto pompe yu bëri ak ay groupe électrogène. Jàpp nañu tamit 7 ressortissants burkinabé yi ñu fekkoon ci bërëb.
Yi liñ leen di toppee mooy exploitation bu tëddul ak charte réew mi ci ay substances minérales ak tamit yàq gàncax gi. Ginnaaw seen garde à vue bi fële ci brigade de gendarmerie bu Saraya, pour mottali enquête bi, dinañ leen jëbal ci kii di procureur bu nekk fii ci tribunal de grande instance bu Kédougou. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi ñu jot, daañu wéyal opération yi ni mel ci biir région bu Kédougou, rawatina nag fële ci département bu Saraya bu ëmb ci yu gën a bëri ci ay jura clandestin. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate. Jamono jooju nag, ñi nga xamante ni ñooy dawal forage yi ci dëkk kaw yi, ñoom nag mer la ñu def. Li ko waral mooy anam yu jéggi dayoo yu nu nekkee ci seen wàllu liggéey. Ñoom ñoo tàll toll ci lépp 2000, daal di nag sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel. Ndaje la ñu amaloon ca diwaanu Kaolack, dañ ciy déglu seen jiit Cheikh Wane ci micro Fatou Mbow.
Sénégal gépp daje fi ci situation ndox mi ci àll bi ak pour njariñu travailleurs yi nga xam ni ñoo tudd conducteur et gérant de forage. Que aujourd'hui, à mi-parcours de la réforme, am na ay jafe-jafe te di leen proposer ay contrats yoo xam ne c'est pas digne dans un pays civilisé ñu koy teg ay doomu aadama yuy liggéey. Wax ni ay travailleurs lañu ci réew mi la ñu ne, et puis la première ressource bi nga xam ne moom la ñuy dundee muy ndox, war nañoo jox ndox mi fulla boo xam ne sénégalais yi dinañ ko jariñoo, waaye doomu sénégalais yi aussi dinañ ci gis seen bopp. Ñu am yaakaar bu rëy ci les nouvelles autorités, parce que dégg nañu le président de la République que ni wax dëgg Yàlla dina xoolaat le secteur de l'eau en milieu urbain, mais surtout en milieu rural. Kon sunu fédération, par ma voix ak toutes les délégations yi nga xam ne ñoo jógee ci région yépp, nous tendons la main au président de la République, mais surtout à son ministre de l'hydraulique, pour que wax dëgg Yàlla bu ñu demee à l'heure de l'évaluation, ñu mën a tenir en compte li nga xam ni mooy aspiration travailleurs yi ñu doon ci contrat yi. Mais la fa ne tuddul sax contrat, parce que tamit nag quelqu'un boo xam ne da nga ko fekk muy liggéey, boo ko demee ba ko defal contrat, da nga ko war a defal un contrat boo xam ne CDI la. Yooyu yaakaar naa ni wala nga leen verser dans des sociétés d'intérim. Loolu nekk na loo xam ne ñun d'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg. À l'IPRES aussi, ñépp koo xam ne da ngay liggéey mu nekk un travailleur décent, c'est le minimum pour un travailleur.
Mu nekkoon Cheikh Wane, jiite mbootaay gi ëmb ñiy dawal forage yi ci dëkk kaw yi. Wax lu soxal luyaas bi, nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye ne yitteem jamono ji mooy fexe ba dund wi waaye tam luyaas bi wàññeeku. Waral sax ñu def gëstu ci ni nga kuréel gi di CONAREL nga xam te ne Mama Ndaw moo ko jiite. Ñoom nag lépp 3000 plainte jot nañ ko jógee ci ñu luyee ak jëm ci ñi li leen luyee. Ñoom nag nekk ci jafe-jafe yoo xam te ni koy faral di jànkonteel ñi nga xam te ne ñooy borom kër yi nekk locataires yi, wante tam borom kër yi ne nag wàññi luyaas bi lu mën a nekk la, waaye dafa am yoon wuñ ko war a jaarale. Omar Mbow.
Décret bi njiitu réew ba woon di Macky Sall jëloon ngir wàññi loyer bi amul benn njëriñ, ndaxte nag locataires yi ñoo ngi woy di galère ba léegi.
Waaw, ci li nga xam ne moom lañ jot ci ay plainte, ñu ngi 3284 plaintes.
Loyer bi kon nekk secteur bi nga xamante ni amul loi, ndaxte nag ay bailleurs yu bari dañoo bañ a jëfee dogal bi nga xamante ni moom mooy wàññi loyer bi. Te lu ci gën a doy waar mooy commission bi nga xamante ni moom la ñu yebaloon ngir ñu daal di jàppale locataires yi ne fi mu ne nii ñoom am na yu bari mënatuñ ko. Momar Ndao nekk njiitu Commission nationale de régulation du loyer des locaux à usage d'habitation.
Nombre de personnes yi nga xam ne moom la ñu war a jël ci ñu mën a def liggéey bi, amaguñ ko parce que amuñ budget. Région yi tam doxagul comme noonu, parce que ñun bëggoon nañ am ñoo xam ne budget bi yoo xam ne dina tax ñu mën a jël ay nit yoo xam ne dañuy dem ci kër yi di vérifier.
En terme clair, amoo leen ay koppar yi war a mën a tax ngeen def seen liggéey convenablement.
Exactement.
Poche locataires yi kon ñoo ngi woy di gën a bënn, ñooñe nag nekk ci ab situation bu métti lool. Am nañu ay pexe yi nga xamante ni ne buñ ko jëfee rek mun na am solution am, di xamle njiitu Association pour la défense des locataires.
Mooy il faut ñu digitaliser ko, mooy informatiser ko, ba képp koo xamante locataire la nga nekk ci plateforme bi, képp koo xam ne borom kër la mu nekk ci plateforme bi, ñu mën nag régler secteur.
Fi mu ne nii kon tembe lu gën a jàmp mooy ñu bàyyi décret yi dem ci li nga xamante ni moom mooy lu concret, di wooteeg njiitu Fédération agence et courtier immobilier bu Sénégal.
Nañu fexe état doon ki nga xam ne moom mooy loué, moo ëpp lu muy loué. Lekka état rek mënta loué, mais mu ëpp lu muy loué. État bu jëloon, état kenn ëpp ko doole. Su bëggoon a tabax 100 immeuble ci 6 mois dina ko def. Bu boobaa fépp fu locataire yi nekk, ni mu tuddati bailleur privé yi nekk di loué 400 000, état bu boobaa mën naa loué 200 000. Non seulement dina ko jural ay revenu, mais dina doon loo xam ne dina ko mën a encadrer, ñu xam kan lañ fay loué, naka nañ koy loué ak naka nañuy xeexee. Bu boobaa prix par force moom mooy wàññi boppam.
Chef de l'état bi kon ñu ngi koy woo bu baax a baax ngir mu ñëw wàllu si locataires yi, ndaxte nag bile secteur soxla na bu baax a baax ñu réglementé ko.
Omar Mbow wax ci mbay mi ak yuuxu bi baykat ya nekk ca Kaffrine doon yuuxu ci ne nag seen i tool ay soccet moo fa nekk di ko yàq. Njiitu DPV ca Nganda di dalal seen xel, nee na nag ñoom lu toll ci 1000 hectare daal nañ koy traité, daal di koy pompé, te tamit woto boo xam te ni jamono ji mi ngi ci liggéey bi foofule ca diwaan ga. Ñoom baykat yi sax moo tax a jóg assurance agricole, su ko defee jéye bu amee ñu mën leen a assuré. Loolu nag ñu bëri ci ñoom xamuñu ko, waral sax ba ñi nga xam te ni ñoo ko yor di jéem a waxtaan ak ñoom ngir daal leen xamal njëriñ bu assurance agricole. Abdoulaye Diallo.
Ci 100 béykat yu ne ci biir réew mi, ñeent ci ñoom kese ñooy jëfandikoo assurance agricole. Li ni mel waajute xew fii ci Kolda, ci kaddu Ousmane Diallo mi jiite projet résilience Socodevi tey lëkkaloo ak Compagnie nationale d'assurance agricole du Sénégal.
Liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy liggéey mu nekk loo xamante ne lu jafe-jafe la. Boo xoolee nag sur le plan national, ci Sénégal yëpp, suñu taux de pénétration moo ngi toll à peu près ci 4% ci lañ toll.
Ay diwaan yu mel ni Kolda, lu gën ko bari ci béykat yi xamuñu luy assurance agricole.
Waaye bu loolu weesoo, assurance dafa am jafe-jafe parce que culturellement ñun suñuy aada, ñun xamuñu lan mooy assurance ak ban njëriñ lay am. Boo demee ci réew yu mel ni Tugal, loolu dañ koy xam, waaye fii nii amuñu ko.
Donte loolu, béykat yi jota dugg ci wàllu assurance agricole bi, ñoom am na li ñu leen remboursé.
Ñu ngi koy gis, ñoo ngi am ay sooxe ci wàllu mbay mi nga xamante ne nawet bi moom moo ko indi, mooy manqué ndox, wala ñi nga xamante ne seen rendement moom moo wàññeeku ci nawet bi. Jël nañ ay ndàmpaay yu ama am solo jox leen ko. Boo xoolee daanaka ci tund bi, mooy ci zone sud bi yëpp, jël nañ lu ëpp 20 millions, 100 millions plutôt, jox leen ko comme ndàmpaay.
Jot jot na ngir ñu gën a ñaax béykat yi ndax ñu sóobu bu baax a baax ci wàllum assurance agricole. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay.
Maa ngi lay fay laaj Ndiogu.
Réew Mauritanie di gànnaar lañ koy tàmbalee. Foofu nag président ba Mohamed Ould Ghazouani fas yéene samp ndëndam ngir jiitewaat réew ma.
Ci ab bataaxal bi mu jégleel doomi Mauritanie, président en exercice bi ne ci bataaxal boobe ne dana wuyu devoir am ak itam bëgg a wéyal la nga xamante ne moom lay defal citoyen yi, jëriñ itam réew ma. Mohamed Ould Cheikh Ghazouani jigéen ñi dana yokk unité nationale ba, yokk itam ni nit ñi di dundee, wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu jànkonteel, garanti itam lépp lu jëm ci wàllum sécurité, kaaraange gi maanaam, ak stabilité dëkk ba, xeex corruption ak luubal koppar bi ñëpp moom. Jamono ji nag lu xaw a toll ci 10 candidat ñoo xam ne dañu bokk ci élection présidentielle boobee, bokk ci ñoom député opposant bi di Biram Dah Abeid mi nga xamante ne ci élection présidentielle bu 2019 moo nekkoon ci ñaareelu place ba. Conseil constitutionnel nag dana fësal ci njeexitalu weeru mai liste candidat ya nga xamante ne moom la ñuy jàpp élection présidentielle boobee ci Mauritanie, fas yéene am 29 fan ci weeru juin gi ñu dëgmal.
Wax ci leneen jëm ci wàllum kërum tasum xibaar yi, BBC ak VOA, Voice of America di la Voix de l'Amérique, seeni programme nañu dakkal ca Burkina Faso.
Dañ ko daqal ndax dañoo couvrir benn rapport wa nga xamante ne Human Rights Watch mu ngi ko doon siwal démb ci ab ñaawteef ya nga xamante ne dañ ko jëmale ci civil te ñu ne l'armée beek def. Porte parole bu Conseil supérieur de la communication bu Burkina ne démb nag dañ leen suspendre ñaari rajo yooyu diiru 15 fan. Salimata Aw ci leeral.
Dogal bi nag ñi ngi ko xamle démb ci ab bataaxal. Conseil supérieur bu communication bi daal di xamle ni yii di ëttu tasukaay xibaar yi dañoo jàllale ci seeni ay bërëb ak seeni way xarala benn article boo xamante ni dafay joxoñ baraamu tuuma armée burkinabé bi ni dafa def ay ñaawteef ci askan wi. Ci leeral rek ñu ni loolee ñu ngi ko jëlee ci ab publication document ONG Human Rights Watch bi nga xamante ne mi ngi ko def ci site internet am. Mu yokk si ni ñi di CSC dañoo gis ni xibaar yooyu taskatu xibaar yi joxe dañ ciy génne ay ñaawteef ak ay sos, ay ñaawteef ak ay sos yu bëre jëmale ko ci ñii di force de défense ak sécurité bu Burkina te teguñu ko fenn. Ci noonee ñu jël dogal dakkal lépp luy programme ñaari rajo international yi ci diiruk 2 ayu bés gannaaw ba ñu jotee notification décision bi ba léegi. Ñu ne nag duñ ci yam ndax site internet bii di bu BBC ak bu VOA ak bu Human Rights Watch dañoo indi ay dogal teg ko ci, maanaam kenn du ci mën a dugg di nag xokkatal.
Yeneeni réseau médiatique yi ni histoire boobee bu ci kenn bind, bu ci kenn wax, ndax ku ko ci def rek danañ la def nañu def seen moroom. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ni Human Rights Watch moom moo ko xamle ni l'armée bi dafa boom lu ëpp 423 civil te 56 yi ay xale nañu. Ci article de presse boobule bi nga xamante ne dogal nañ si ni dañuy dakkal programme VOA, mu ñoom ñooñee ni seeni reportage si Burkina Faso duñ ko dakkal benn yoon, dinañu wéyandi ndax ñoom seen liggéey may na leen ko te defuñu dara loo xamante ni dëppoo na ak yoon.
Ca Tanzanie, premier ministre bi xamle démb ne mbër na ma fa am faat na lu gën kaa tuuti 155 nit, def itam ña ca lorule toll ci 200 000 ci doomi yaadama, mu ful ñaar nag lam lim bi nga xamante ne moom la ñu siiwaloon ñaar ci bés ay ñaar ci bés ñaar ci ay bés a ngi. Taw yi nag di gën di tar foofee, lu ëpp 50 000 kër mbir mi laal na leen, ñu bëri nag jële ci ay gaañu gaañu, ay téeméeri téeméeri doomi yaadama. Njiital gouvernement bi ne loolee lépp li ko waral moo di phénomène climatique bi di El Niño mi gën a taral saison de pluie bi nga xamante ne moo fay wéy, tax ba inondation am, naka noonu suuf si map yàq itam ay yoon, ay kër, ay raay, maanaam fi train yi di jaar. Guerre ba ca Gaza, gën kaa tuuti ñetti nit la ñu faat ajuma ak tey gi ci suba ci ab bombardement bi nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci ab kër ci dëkk bi di Gaza. Ay roplaanu Israël ñoo def lu ni mel. Xibaar boobu ñi ko joxe ñoo di waa Agence France Presse mi nga xamante ne journaliste mba fa teew ne gis na roplaan yooye di tirer ay missile ci kër googee nekk ci quartier bi di Al Rimal, bu mu teg ci ay gët sax ni benn góor, benn jigéen ak benn gone ñu leen di génne ci kër googee nga xamante ne Israël ñoo ca jubaloon ay tiir.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, Age Ndiogu.
Dañ kaa dooree ak 21e journée bu Ligue 1, tey lañ koy tàmbali.
Ñoom dinañ ko door na bés ni tey jii, mu am ay jongante yu bëri yu ñu fas yéene amal lu ko tàmbalee tey bee ci dibéer ji nu jëm. Jongante yooyu yëpp nag, solo sunu am ak itam la ca nar a doon kilifa ak la ca nar a doon itam lu tax ñu war ko bàyyi xel. Cheikh Tidiane jot na ko ndëxëñ.
Match yëpp niki dimanche gi la ñu koy daal di amal ci benn waxtu bi, maanaam tàkkusaan. Li ko waral nag moo di saison bi ngi waaj a jeex, te ñi nga xam te ñooy xëccoo ngir jël li nga xam te ne moo di titre champion ak ñi nga xam te ne dañuy xëccu ngir bañ a wàcc, ñoom ñëpp ña nga ca di xeex xeex bu metti. Looloo waral nag match yi ñu amal ko ci même waxtu bi ngir éviter bépp calcul. Teungueth FC moom mi nga xamante ni moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi dana tas ak ñi di waa Sonacos bu Bawol fii ni ci Ndakaaru. Sonacos mi nga xamante ni sax xel mën naa jàpp ni réussir na li nga xamante ni moo di maintien bi. Guédiawaye Football Club moom mi féetee si ñaari place bi, juróomi poñ daal di dox ci diggante mag ñii di waa Teungueth FC. Ñoom danañu am jongante gu am solo te gu nar a metti loolu sax ca Ndar seen diggante ak Linguère bu Saint-Louis. Jaraaf bu Dakar mi féetee si ñetteelu place bi, moom nag dana tasek ñii di waa AS Pikine ci jongante bi nga xamante ni danañ ko daal di amal foofule ci stade Alassane Djigo bu Pikine. AS Pikine bu fa amee ndam itam ci kaw Jaraaf dana daal di foqati ñetteelu place bi. Ci équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci suufu classement bi moo di Jàmbaar ak Jamono bu Fatick. Ñaar équipe yooyu la sax danañ daal di tase niki dimanche gi. Jamono Fatick moom rawee na juróomi poñ ñi nga xamante ni ñoo di waa Jàmbaar bu Saly. Génération Foot ak Casa Sport bu Ziguinchor ñoom itam danañ daal di tase. Beneen jongante bi nga xamante ne bu mat a bàyyi xel la mooy bu nar am ci diggante Génération Foot ak Casa Sport bu Ziguinchor féetee ci fukkeel ak fukkeel benneelu place bi, te ñoom ñaar ku ci nekk dal na am tolloog 21 poñ. Waaye jàppale ne équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo féetee ci digg classement bi moo di Union Sportive bu Ouakam ak Dakar Sacré-Cœur, ñoom ñaar sax dañu daal di tase, waaye xel mën naa jàpp ni réussir nañu li nga xamante ni moo di maintien bi. Union Sportive bu Gorée moom mi nga xamante ni daanaka leer na dal na réussir li nga xamante ni moo di maintien bi, moom dana tase ak ñi di waa Stade de Mbour ma nga xamante ni mbébétam mooy fexe ba jógee ci avant ndàcc bi nga xamante ni fa la daal di féetee jamono gi.
Ñu dem.
Cheikh Tidiane Diagne, kon dañuy woy wax léegi lu soxal wàllum basket. AS Douane di ñaawlu ni ñu programmé ay matcham ci championnat bi, ndax dañu war a bàyyi xel ne ñoom dañuy waajal bal bi.
Ña nga ca regroupement fermé fële ca Saly di waajal bal bi door ci njeexitalu weer wi nu nekk. Ñoom nag jotas nañoo yëkk seen kàddu ñàkk rafetlu loolu, waaye itam waxtaanee ak Soda Thiam fan lañ toll ci seen waajtaay. Soda Thiam dëxëñ na mbooleem la mu wecconte kàddu moom ak Mamadou Gueye Pabi bi tàggat waa Douane.
Benn ayu bés des ñu daal di tàmbali conférence bu Sahara bi fii ci Ndakaaru, tax ba ka nga xam ne moo war a teewal Sénégal ci compétition bi di Basketball Africa League dugg regroupement ngir waajal. Ci loolee nag kon entraîneur bi naqarlu la ko fédération programmé ngir mu wëyal championnat bi, Mamadou Gueye Pa bi.
Dama bokk ci direction technique bi. Heure bu ñu daan programme am sax match avancé yi, dañ ma doon laaj ay semaine sax. Joué nañ fi trois matchs dans la semaine pour juste faciliter seen liggéeyu fédération ba nga xam ne suñu waree dugg regroupement du yàq dara ci championnat bi. D'accord mu ci démarche bi parce que Douane tamit basket Sénégal lay représenté.
Moom Mamadou Gueye Pa bi daal dinay sax dellu si waat ci liste joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo war a amal saison 4 bu BAL bi.
Man nekkuma dans l'émotion, ay africain rek pratiquement moom laa jël. Pourquoi ne pas valoriser doomu Sénégal yi, suñu doomu Afrique yi? War nañu mën a défendre couleur Sénégal ni ñu ko defee woon daaw, Sénégal yëpp daal di kontaan. Espérons juste que joueurs yi ñoom ñëpp den rentrer dans le moule ba nga xam ne den défendre les couleurs du Sénégal dignement.
Fi mu nekk nii nag, international ivoirien bi di Mike Fofana rek moom moo ñëwagul. Moom sax ni ki njeextalu ay bés bi la fas yéene ñëw ci Sénégal. Ci côté fédération sénégalaise bu basket nag, ba ñu jokkoowee ka nga xam ne moom moo yor programmation bi, lam ñu xamal moom moo di fédération ci gunge gi mu nar a gunge AS Douanes ngir mu sóobu ci BAL bi, tax na ba forfait bi nga xamante ni déclaré nañ ko démb ci kanamu UGB dañ ko annulé.
Laata jongante boobu di tàmbali fii ci Dakar Arena ca Diamniadio bi ñuy amal ca Caire, moom daanaka ëllëg lay daal di jeex. Mor Bassine Niang, ndawal Record, moo toog foofa ca moom la réew di Égypte di ñu toppal jongante bi. Defal nañu xayma ñu xam fan lañ ci toll, ndax am nañu qualifié mbaa yëf yi dafa témboo ba léegi.
Tey ci àjjuma ji bu 2 waxtu jotee, Bangui Sporting Club nekk troisième am 6 point gën a dalal City Oilers bu Uganda nekk quatrième am 5 point. Al Ahli Égypte nga xam ne mooy leader ba pare nekk champion en titre Basketball Africa League bi am 7 point gën a jàkkaarloog Al Ahli bu Libye nekk deux ki nga xam ne mooy deuxième am 6 point. Ñu jàpp ci groupe bi nag kenn qualifié gul pour final eight yi nga xamante ni moo ngi war a am fële ca Rwanda du 24 mai au 1er juin. Donc journée tay bi ak journée suba bi gën a nekk ñaari journée yu décisive pour qualification bi foofu ca final eight yi. Ñu jàpp que ca conférence Kalahari bi amoon ca mois de mars fële ca Pretoria, Afrique du Sud, FUS bu Rabat ak Petro de Luanda ñoom qualifié woon nañ ba pare. Léegi mu des conférence Nil nga xamante ni dara leeragu fi ak conférence Sahara. Conférence Sahara bi, AS Douane moo fay nekk, US Monastir, Rivers Hoopers mu Nigéria ak Armée patriotique bu Rwanda. Ñu jàpp conférence bu nekk bu ñaari qualifié ba pare muy 6 équipe, les deux meilleurs troisième si ñetti conférence yi dañuy qualifié. Donc ñu am 8 équipe yu war a dem ca final eight yooyu.
Tarkal alaaj Njóogu, mel na ni xabaar yi buur na te tey la àjjuma.
Tey la àjjuma, waajal jumaa ji.
Bu ñu wàccee jumaa ji moom daal di nag bér bi altine.
Incha Allah.
Tubarkal.
Kon bëru jàmm.
Waaw, kon nekk leen si jàmm.
Jaajëf altine, jaajëf.
Aywa.
Jërëjëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ngi ko doon wax sànq ci boppu xibaar yi jëm ci wàllum politique ak waa Parti socialiste. Khalifa Sall bu Taxawu Sénégal jot a gisee ak Aminata Mbengue Ndiaye bu Parti socialiste, naka noonu tam Jean Baptiste Diouf. Li ñu bëgg nag mooy Parti socialiste daal di doonaat benn. Loolu nag ay gëstukat ci wàllum politique ne lu baax la, waaye li ñuy ragal nag mooy xëccoo ci kan moo war a jiite parti bi bu ñu bennoowee. Gëstub Seydou Nourou Ba.
Waxtaan ba gis wàcca Parti socialiste, loolee mënul ñàkk, rawatina ba Benn Bokk Yaakaar ñàkkee élection yi weesu. Assane Samb taskatu xibaar la, di tam xalaat ci wàllu politique.
Xool li leen doon xajale, ñu jéem koo teg ne jéem a xool nu ñuy bokk waat ànd comme nañu àndoon bu jëkkoon.
Assane Diomboxo Seck di chargé d'enseignement ca université ne loole nag bu amee mën na yàqal ñi di waa Benn Bokk Yaakaar, maanaam coalition ba.
Mais Bennoo dafay sooxe parce que Bennoo bu fa PS jógee, Bennoo PS ponkal la fa woon, parce que Bennoo bëri na ay parti yu ndaw yu bëree bëri, muy ay parti yóbbaale ma. Mais buñ ko seetee ba ci biir, Bennoo doole la fa. Doole la fa te dafa am benn doole la fa, te doole boobu PS am mun naa bañ a nekk doole ay nit, mais doole doxalin la ak doole yàggaay.
Khalifa Sall ak Taxawu dem foofu ca PS naam lu baax la, waaye nag nañu moytu yéen xiiroo ki ngaayoo, ndax ku ci ne da ngay bëgg a jiite. Assane Samb.
Ñu continuer di xàjjali ko, évidemment du def lu dul indil leen ay problème, parce que effectivement jàpp nañ ni même bu Khalifa ñëwee, am na ñàkku ci parti bi ñu ko bëggoon a jiite, ñu mel ni ay sëñ Mbaye Thiam ak yooyu. Amaana aussi mu am ay frustration ci côté boobu. Mais jàpp naa ne bu ñu toogee waxtaan rek, donte ku ci nekk bëgg nga jiite, donte yàgg nañu xàjjali ko, yaakaar naa bu ñu jiitalee intérêt Sénégal, intérêt Parti socialiste, yaakaar naa dinañ ci mën a génn.
Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, li sax gën moo ñu dellu fa ñu jógee di Parti socialiste, ndax ca Yewwi Askan Wi moom daanaka dara doxu fa. Assane Diomboxa Seck.
PS nag bu nattul boppam, kenn du mën a xam dooleem. Parce que dooleem it, ñun ñëpp dañuy toog rek jox ne PS amatul doole, wàññeeku nag yooyu, waaye dooleem dëgg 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 ak naka la toll, xamuñu ko. Alors que boo jëlee kaawu Yewwi ci biir Yewwi, Taxawu demal na boppam ba gis boppam nu mu toll. Taxawu li muy toll, xam nañ nattukaayam nu mu toll. Kon su fekkente ne loolu mooy tolluwaayam, kon mën naa bañ a gaañ trop Yewwi.
Ay gisawaat Parti socialiste, li ci gën mooy toog jël seen xalima bindaat lu bees tàq ci wàllu histoire ngir fexe ba jaar bopp nguur gi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Alxemes bu tiis. Source A lii la wax ngir qualifier accident bi am démb ca Koungheul. L'Observateur ñëw ci bilan bi: 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, amit yeneen 11 yoo nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Source A jëlaat xibaar ñu ne 68 victime ñoo génnee ci accident boobule, ndax am na 44 nit yu ci amee ay gaañu gaañu, waaye taxu ko méttee noonu. Ñi ci amee ay gaañu gaañu nag, yéenekaay bi nee na ñi ci ëpp soxla nañu tey ji ñu may leen deret. Bus ba ñu ne woon alxemes bu nekk lay bàyyeekoo fii ci Ndakaaru jëm Kédougou. La Tribune ne bus bi dafa këppu gannaaw ba benn pneu kalaate. Accident bi ci dëkk bi ñuy wax Yamong la amee ci département bu Koungheul, région bu Kaffrine. Yéenekaayu des médias bi ne ña ca jëlee ay gaañu gaañu ña nga ñu yóbbu ca hôpital bu Kaffrine ak district sanitaire bu Koungheul. Source ane Kaffrine moom mbaa jàmm. Sama naataango di ci fàttali accident ba fa amoon ci weeru janvier ci atum 2023 te lu ëpp 40 nit ñàkkoon ci seen bakkan. Accident boobu daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëyee niki tey jii. Beneen xibaar bi yéenekaay yi xëyee tey di rapport 2022 bu OFNAC. Les Échos gis ne ay dossiers yu tàng te saf sàpp la ñu jébal procureur de la République. Mbirum Prodac ci la, oto yi ñu jox député ya ca Assemblée nationale ci la, mbirum Covid bi naka noonu it ci la. Tax nag Source A ne Serigne Bassirou Gueye génne na mboot yëpp, la bamboula des élus délinquants, nii la Libération fësale xibaar bi. Bés bi la journée ceebu Mansour Faye bi sax feeñ na ci rapport bi. Rapport bi nag liñ ci gën a wax bokk na ci escroquerie ci moomeelu askan bi. Sud Quotidien moom li ko gën a ñor ci rapport bi mooy fonds force Covid 19 yi. Sama naataango ne gannaaw Cour suprême, OFNAC saisir na ci procureur de la République ci anam yu ñu yore woon koppar yi ñu génne woon ngir xeex feebar bi di mbas mi. Ci mbirum Covid boobule ba tey, L'Info au Quotidien ne Demba Diop, ñu koy wooye Diop si, di maire bu Tiwaawoon, doomam bu jigéen ak ay maire yu bëri tudd nañ leen ci mbir mi. La Tribune ci xayma ne gën gaa néew juróom-ñeenti dossier yu tàng la ñu teg ci table président de la République Bassirou Diomaye Faye. Rapport yi jëm ci enquête yi ñu jox ko procureur de la République, OFNAC ci ay recommandation am sàkku ngir ñu def guerre crime international. Président Bassirou Diomaye Faye nag war a tranché, waaye moom ci boppam nomination yi mu def barke démb ci conseil des ministres indi na fi coow, ndax bi ñuy jaay seen projet askan wi, rupture lañ ci doon wax. Ñëw nag ba jot ci nguur gi ne poste directeur yu bari appel à candidature la ñuy def, waaye li ñu gis uteek la ñu waxoon. Serigne Saliou Faye di président Mouvement uni pour le Sénégal ne li am wax waxeet biis la, réalité pouvoir moo leen dab. Mu ne nag projet bi ñu doon mee ba kay teg fu nekk di ko jaay askan wi, ndekete yoo ngelaw dong la. Mu fàttali ne promesse moom ki ko gëm rek la engagé. Serigne Saliou Faye ne bu yeboo xam ne ñu ngi leen teg bët, di leen bàyyi xel bu baax te di xaar yeneen dige yi nga xamante ni ñoom ngeen defoon askan wi. Yéen a ne cumul de mandat du fi am, caisse noire naka noonu it yéen a ne du fi am. Ñu ngi nag taxaw di leen xaar, la njiital mouvement UPS wax ci biir Direct News. Walf Quotidien ci nomination yooyu gis ne erreur de jeunesse yi tàmbali na. L'Observateur sampap laaj ne ndax reniement, maanaam wax waxeet, dafa nekkoon chapitre bu njëkk projet bi. Le Mandat gis ne li xew ci conseil des ministres partage du gâteau la. L'As Quotidien bindi ne les premiers écarts du projet. Ak lu ci mën a am, coow laa ngi fi tege ba tey gannaaw nomination yi Bassirou Diomaye Faye def barke démb. Ñu def demi tour delluwaat ci Les Échos. Ci ki fi newoon njiiti réew Macky Sall la xëy tey, nee na sori na lool Sénégal de, waaye jege na ay alliés. Ci woote téléphone la dëkkee ak ñoom. Firnde gi ci bi député yu Benno Bokk Yaakaar di amal réunion, dafa woote ne ñu def téléphone bi haut-parleur, su ko defee ñépp mën a dégg li mu leen di wax. Ñu wax ci Khalifa Sall. Las nee na dellu na këram Parti socialiste. Waa PS ak waa Taxawu Sénégal waxtaan nañu ba déggoo, dem sax ba Aminata Mbengue Ndiaye mi secrétaire généralu PS dalal leen. Li ya tax ba Enquête ne Khalifa ak Aminata Mbengue Ndiaye ña ngay nas di waxtaan seen biir jëm ci reconfiguration politique bu bees bi am. Yendoog jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy dellusiwaat ak accident yi. Bi ci mujj mooy accident bi am démb ca Yamang, nekk ca diwaan Kédougou. 14 nit ñàkk ci seen bakken gannaaw benn horaire boo xam te ne dafa këpp, benn pneu bi na moo daal di kalaate. Ngir waxtaan li mel nag, daañu ci ànd ak Cheikh Omar Gueye, di directeur général ANASER, Agence nationale de la sécurité routière. Monsieur le directeur, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Ndiogo, ñu ngi lay fay, di nuyu la, nuyu auditeur RFM yi, nuyu waale donc sama grand frère, beneen invité bi muy Abdou Karim Diop.
Njënk la ni nga ko waxee noonu la. Abdou Karim Diop tamit la ñuy àndal, moom muy ku xam xam màcc ci wàllum accident, bind sax benn téere bu ñu tuddee « Les accidents de la route au Sénégal ». Dinañu ànd ak moom fii ak minute. Laata loolu, monsieur Gaye, yow la ñuy àndal. Yow jamono ji sax yaa ngi foofule ca Yamong fi accident bi am. Yan mooy xibaar yu mujj yu nu mën a jàpp ci foofa ca Yamong gannaaw accident bi?
Waaw, jërëjëf. Xanaa ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ginnaaw bi njiitu réew mi ak premier ministre ak ministre Malick Ndiaye, nga xam ne moom lañ dénk wàllu dem beeg dikk bi ak transport bi ak tali yeeg yooyu, bi ñu jàllee seen njaal ba pare, masawu askan wi, ñu nit ñu jàllale si njaal, masawu askan wi, masawu aussi famille yi nga xam ñoom victime, di leen jàll. Bi ñu ñëwee fii ci Yamang, comme ni nga ko waxee, lu ñu njëkk a constaté ci wàllu tali, wax dëgg Yàlla, fi accident bi amee, tali bi macha Allah tàlli na, tali bi am na signalisation, foofu amul virage, am na tout, en tout cas dispositif yëpp mi ngi foofu ci kaw tali bi. Tali bi kaayewul, am na accotement, lépp baax na. Ba ñu defee tour ci oto bi, gis nañ ñu jafe-jafe bi ci wàllu pneu yi la. Parce que gis nañ ñaari pneu yi si kanam yëpp a toj. Niñ ko waxee ni pneu avant droit bi moo toj, moo sooke accident bi. Waaye ñun bu ñu ñëwee daal fekk nañ ñaari pneu yi si kanam yëpp toj, ñaari si ginnaaw yu tojul, mais ñi si kanam yi mu ngi toj. Te loolu lu koy faral di indi, excès de vitesse da koy indi ak pneumatique bu baaxul. Pneumatique bu baaxul wala dispositif pneu yi nga xam ni am niñ ko war a saytoo wala niñ ko war a toppatoo demeewul noonu. Loolu nag dafay posé wu problème mu li ñuy waxoon ci wàllu pneumatique bi, ci wàllu mesure yi. Bu leen boo koy fàttaliku ci accident bi weesu bi ñu amoon si 6 kilos foofu daaw, ba mu amoon donc lu tolloog 40 nit ak juróom juróom-benn yi ci faatu officiellement. Loolu mooy bilan bi. Du maa ngi dégg sama xarit naan 70 jëlee ci RFM, loolu wérul. 72, 70 mosul faatu ci accident boobu. Donc 45 ñoo ci faatu, 46 ñoo ci faatu woon précisément. Alors donc mu juróon conseil interministériel, ñu doon wax ci wàllu pneumatique bi. Pneumatique bi lañ ci waxoon mooy ñu xool nu ñuy interdire pneumatique bi. Ñu jël charge bi jox ko ministre en charge donc commerce extérieur, nga xam ni lépp luy wàllu importation ci ñoom la jógee. Ñoom ñu jël la lit woote woo ñi nga service état yi nga xam ni concerné leen, waaye woote waale acteurs yi ñi nga xam ne ñoo nekk sous secteur pneumatique bi. Ñu jéem a waxtaane loolu, xool nu ñuy àggee ci texte boobu ñu war jël pour interdire ko. Donc le processus était enclenché. Maintenant le lead était donné au niveau du ministère de commerce, waaye ba léegi, comme ni nga koy waxee, texte boobu parewul, texte boobu génnul. Léegi problème visite technique taxaw. Visite technique, maa ngi koy fàttali ni du jeexital. Visite technique dafa tekki yow bi tey jamono bi ngeen dee soto pour ñu visite ko, jamono boobu bañ ko xoolee jàpp nañu apte na pour daw. Waaye jamono bu siy tegu nag, moo xam sa ëllëg sa, moo xam sa weer ba ci topp, moo xam balaa ngay ak daal at bi daal, da ngay xam ne oto la.
Mais te parfois da ngay gis oto yoo xam ne seen melokaan doy na waar ba li ngay laaj mooy visite technique fu ñu jaar, te pourtant dañuy dem ñu ne leen valide na, ñu jàll, te loolu mu nekk loo xam ne
Moom laay xam nga Sénégal dafa am ñaari dispositif de contrôle technique. Ba ci jiitu mooy centre de contrôle technique bi nekk aan, nga xam ni wax dëgg Yàlla c'est moderne, nga xam ni néew na lool wala barewul wala amul oto bi nga xam ne yaa ngi jaar centre contrôle technique bu aan te nga impliqué wu ci accident mortel te cause mécanique waral ko. Loolu day tekki ni centre bi am na solo, moo waral lawal gi war a gaaw. Lawal boobu nag lu ko yéexal, xëy na procédure marché gi ñu demee moo yéexal mbir yi, parce que lépp looy teg ci réew mi da ngay def appel à candidature, nga xool ñi nga xam ne ñoo ko mën, ñu jongante pour jël loolu. Loolu moo indi xëy na yéexaay bi, waaye wax dëgg Yàlla jéego yi war na gën a bar pour que ñu teg centre contrôle technique yooyu pour que ñu mën a saytu mbir yooyu. Waaye loo ci mën ci waxit rek mooy responsabilité humaine bi am na ci, mooy sa oto yow yaa koy entretenir.
Waaw.
Responsabilité individuelle la d'abord avant d'être collective. Sa oto yaa koy intervenir. Bu la joxee visite technique, tekkiwul ni fii ba déwén sa oto dafay baax, déedéet. Tant que defoo entretien bi ci wàllu pneumatique bi, Si wàllu système lumineux bi, si wàllu yeneen dispositif yi nga xam ne ñoo nekk si oto bi yëpp, tant que doo def entretien bi régulièrement, mën nga am ay surprise, te surprise yooyu dina indi jéyya. Accident bi aussi mën nañ ci seetlu.
Nañ ñëwaat ak yow.
Lu wàllu
Nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Xam naa nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laataa nañu ànd ak Abdou Karim Diop, di expert ci wàllum accident, bind sax téere bi ñu tuddee Les accidents de la route. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay delloo nuyu bi donc.
Accident bi nee nañ li ko indi mooy wàllum pneu yi. Pneu yi moo toj, ñaari pneu yi ci kanam moom moo daal di toj ba indi accident bi, muy posé problème mu pneu. Loolu lu koy faral di jur, ay pneu yoo xam ni éclaté, lan moo koy indi?
Waaw, d'abord di nuyu donc suñu mbokk auditeurs yi nga xam ne ak waa TFM. Foofu nag du ma fa gan parce que yàgg nañ ma dalal ci seen makkaan boobu TFM donc ak RFM.
Dëgg la.
Di nuyu également donc le directeur général de l'ANASER, monsieur Cheikh Oumar Gueye, def liggéey mucc ay ci mbiru accident yi. Ginnaaw donc bi président de la République yónnee njaalam ñi nga xam ne ñi ñoo gaañu foofu, ministre Malick Ndiaye tamit ci boppam bàyyi ay yitteem ci guddi gi, mu def tout pour dem foofu fa nga xam ne fa la mbir mi amee, saytu donc accident bi, présenté fa également tam ay condoléances am. Man aussi donc maa ngi jaale ñëpp ñi nga xam ne ñi donc ñàkk nañ seen bakkan, di leen ñaan Yàlla xel xarit àjjana. Ñi nga xam ne aussi dañ cee am ay gaañu gaañu, Yàlla fëgg seen bopp. Mais nag Sénégal bii daf ciy gën a siiw, mais boo xoolee ci semaine bi, 21 nit ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ah bon?
Diggante talaata donc ak ajuma.
Ah bon?
Fukk ak, oui, 21 personnes ñàkk nañ seen bakkan diggante mardi ak tey jii donc ci vendredi. Boo xoolee at mi ba mu tàmbalee ba léegi aussi, ñu ngi ci 108 yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident yi. Man depuis 2017 donc ba léegi, bés bu nekk damay saytu mbirum accident yi suba ba jant bi so, ci loolu lay xëy, fu accident yi am, cartographie accident yi, li ko waral, les causes donc et tout ça. Pneu yi wax nañ ko, mais pneu yi soo xoolee adduna bi fi mu toll nii, mën nañu wax ne 1 milliard de pneus ñooy circulent dans le monde. Ñun waruñu nangu pneu yi nga xam ne mbalitu tubaab yi la fële, ñu di ko indi ci suñu réew, alors ñu di ko consommer. Te jotaay bi sax moo ko mayul, mais sinon am naa benn tableau boo xam ne bi dafa defal ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci mbirum accident au Sénégal depuis 2017 à 2024. Tey jii ma lay waxal, donc 60 accident ak benn am na au Sénégal de 2017 à 2024 yoo xam ne 229 ñàkk nañ seen bakkan. Te li ko waral donc bari na, wax nañ ko léegi. Pneu, mais dafa am li nga xam ne moom la war a mën a jël, moom la ñuy wax indice de charge, am aussi li ñuy wax donc indice de vitesse, am ay at yoo xam ne aussi donc pneu bi waru ko weesu. Yëpp dafay loo xam ne dafa am solo. Jëlal vulgarisateur
Ñu ngi wax sànq visite technique yi, yooyu yëpp nekk na loo xamante ne war nañ ko mën a feeñ.
Yooyu yëpp ci la. Waaw, yooyu yëpp ci la. C'est-à-dire que man dama bëgg rester ci sujet bi, mooy actuellement li ko waral mooy pneu yi ak surcharge yi. Pneu yi wax nañ ko tout à l'heure, mais oto bi nee nañ carte grise bi 59 moo ci nekk, mais à travers la presse ñoom dañu wax nee na y a 68 passagers yi nga xam ne ñoo nekkoon ci oto bi. Donc quelque part am na surcharge, am na surcharge, am na vitesse, élément yëpp dafay entrer donc en ligne de compte. Wax naa ko sànq ci nasaraan, mais soo demee ci boutique yi, mais pour nga jënd ceeb, pour nga jënd diw, ministère des commerces dafa teg ay jumtukaay yoo xam ne li ñuy wax métrologie pour ñu xam ne yow est-ce que sa balance yow normal la wala normal. Mais fii Sénégal da ngay dem ñu lay jaay air n'importe comment, nu mu la neexee, amul benn vérification, kenn ku la neex ngay jaay air. Da ngay jëm ci mel ne yow sa température, xaw ma sa pression yaa ngi ci 2, kee dem na la yaa ngi ci 2,5, kee yaa ngi ci 2,3. Yooyu yëpp dafay ay pexe la yoo xam ne maanaam ay mbir la yoo xam ne dafay favoriser donc accident la route. Pneu boo xam ne bi da nga ko sous gonflé, maanaam la mu war a am ci par pression amu ko, pneu ba dafay toj. Pneu boo xam ne dafay ëppal tamit également dafay toj. Ensuite pneu oto kenn du ko gonflé fekk pneu bi daw na lu ëpp 4 kilomètres. Donc soo koy gonflé da nga koy gonflé fekk pneu baa ngi nekk à froid. Donc yëpp dafay am loo xam ne lii dafay am jeexital ci mbirum accident yi. Oto yi nga xam dañu garé pendant très longtemps, mu ndax donc les voitures ventouses nga jóg yëkkati aussi, loolu tamit dafay am maanaam ay jeexital ci mbirum accident de la route yi. Foofu daal ni ma la ko wax mën na waxee, zone boobu corridor de la mort, c'est le triangle des Bermudes du Sénégal.
Nañ ñëwaat ak yow Abdou Karim, wéyal waxtaan bi. Laata loolu dañuy ànd ak Cheikh Oumar Gueye. Monsieur Gueye, Abdou Karim mi ngi joxe ay xayma ci ne talaata ak léegi lu mu toll ci 21 nit ñàkk nañ seen bakkan ci accident ci réew mi. Ndax yéen am ngeen xibaar yooyu ak lan mooy xayma yi yu mujj ci accident yi?
Waaw, xibaar yooyu am nañ ko. Booy koy seetlu, barki démb rek am na accident bu am fële au sud là, donc mu am ñetti nit ci faatu. Boo ci boolee 20 nit, fukk, boo ci boolee 14 nit ñi tey, daanaka am nga 17. Donc plus yenn yi nga xam ni Wala donc am na du côté du nord là. Donc lu mu wax na noonu la. Donc c'est des xayma yi nga xam ni dañ koy suivre ak sapeur pompier yi ak police ak gendarmerie la quoi. Donc mais booy xool.
Léegi ci at mi ñu génn 2023 ba léegi nii, dafa woon leen bilan global bi. 2023 lan mooy xayma yi?
2023, statistique officielle yi ñu am mooy que ni 907 personnes faatu nañu.
907.
Parce que lu ko waral mooy, bul fàtt ni ñetti accident yi 6 kilos, Ngën Saar ak Sakal, ñett yooyu rek lu si tolloog 100 rek lu topp faatu nañ si ñetti accident yooyu. Loolu moo tax bilan bi dem ba foofu.
D'habitude ay 600 la daan nekk ak yooyu, 600, 700, mais dafa mel ni Waaw.
600, 700. Boo si génnee.
2022 ñaata la woon?
2022, on était à 800, on était à 6, à 787. 787.
Kon yokk na bu baax a baax.
787, yokku na de 100 et plus. Mooy 100 accident Ngën Saar bi ak 6 kilos, mooy ñetti accident yooyu ma lay wax rek. Exceptionnellement. Moom boo si yokkee, boo ko si recension tey, dina wàññeeku lool par rapport ak 2022, dina wàññeeku. Mais donc noonu la ko Yàlla dogalee. Mais teewul, quel que soit loo ci mënti waxit, ba ñu jëlee 23 mesures yi, ñu xayma ko ba fu ñuy toll, ba at bi jeex, ba fi ñuy toll sax bi ñu man j'ai eu l'avantage de faire donc le tour du pays en termes de CRD avec tous les gouverneurs de région. Ñoom ñu convoqué tous les acteurs de leur région, police, gendarmerie, sapeurs yi ak acteurs yi fa nekk yëpp, ñu xayma lu wàllum kaaraange yoon ci seen région. Parce que objectif yi moo doon ñu def région mu nekk mu am plan d'action te ñuy xeexee accident yi. Te ci xayma yooyu, ñoom ñëpp prouvé nañu à l'appui avec des documents que ni accident yi wàññeeku na drastiquement. Maintenant, c'est la gravité des accidents moom moo yokku. C'est-à-dire boo maanaam boo bu dee ñaari ak bu dee 100 accident, 10 nit ñoo si doon faatu. Di nga gis ñetti accident rek 100 nit faatu ci. Loolu mooy gravité accident moom moo yokku. Mais ay la yowoon accident yi war nekk. Boo jël janvier bi maintenant, nga comparé que ak avec les trois dernières années, da nga gis ni vraiment y a une baisse drastique entre janvier ba avril, nga comparé que janvier ba avril bu 2018, 2019, 2020 ba 2022. Donc affaire yaa ngi wàññeeku, mais warul tax ñu bàyyeeku, parce que lu mel ni am tey mu nga xam ni day amaat, wàllu pneumatique waral ko, leneen di ko waral. Moo tax ñu war a am mobilisation nationale. Borom xam-xam yi, borom xalaat yi, ñoom ñëpp ñu mobiliser leen, mu bañ a am benn parti pris ci quoi lu mënti doon, mu doon cause nationale. Képp ki nga xam ne sa xam-xam màcc na ci loolu, ak acteurs yi, ak journalistes yi, donc le réseau ak tout le monde, ñu toog vraiment xeexandoo mbir mi, xam ni wax dëgg Yàlla li ciy faatu bare na. Du phénomène Sénégal kese, c'est mondial. Ñun ñu ngi bokk ci communauté internationale. Adduna bi bu ñu defee xayma première décennie mondiale de l'insécurité routière, donc 2011 2020, amul benn pays àdduna ba nga xam ne réussir na de réduire de moitié donc les blessés ak les tués sur les routes. Moo tax donc mbootaayu xeet yi woote waat ci 2020 bi fële sa Stockholm pour ñu définiraat beneen décennie bu bees.
Jërëjëf.
2021 2030, pour que réew àdduna yëpp engagé waat pour jéem a xeex naka la ñuy wàññee waat accident yooyu. Kon phénomène mondial la. Waaye ñun lu ci suñu nar, lu ci suñu wàll, nañu mobiliser wu rek. Bañ a xàddi, bañ a yox yoxi, xam ni sensibilisation bi, formation bi ak contrôle sanction boobu, buñ ci gënee insister rek, Yàlla yaakaar naa li ñuy bëgg mën nañ ko may ci wàllu xeex accident.
Jërëjëf monsieur Gaye, directeur général bu ANASER. Daaneel ak Abdou Karim Diop ci wàllum pexe yi, lan nga gis ne mooy pexe ngir wàññi accident yi bëri yi nga xam te ne dañ koy nemmeeku ci réew mi?
Waaw, pexe yi mën nañ ko tënk ci li ma mën a tuddee ay solution conjoncturelle d'abord, maanaam ci saasi, ak ay solution technique, ak solution globale yoo xam ne dafay jaar par li ñuy wax le tableau de Abdon. Ensuite ñu boole suñ dool diggante ANASER, DGRD, DGTT, donc tout ça, ak aussi ba ci projet PASTEF. Am na aussi dans le PASTEF, am na benn projet boo xam ne mu la tuddee programme décennal pour la sécurité routière, boo xam ne bi mi ngi tourné ci diggante homme, environnement, véhicule, organisation pour pexe ko. Maintenant su fekkee ne may nga ma donc ma yaatal tout à l'heure ci pexe yi toujours, am na benn conseil interministériel boo xam ne ñu ngi ko defoon donc le 9 janvier 2023. Kooku bañ ko defee, waxoon nañ ni am na ci benn dogal boo xam ne bii dana fii 15 fan dañuy tere pneu yi nga xam ne dañuy jógee bitim réew. Mais loola fañ ko waxee dafa mel ni donc foofa la yem. Man ah.
Ci li nga xam ne da man ci laa gis, gisuma ci daal loo xam ne ni maanaam
Jaaykatu pneu yi sax dañ taxawoon lànk ne loolu du am, parce que seen liggéey day gàllankoor.
Voilà, donc dafa y a beaucoup de lobby yoo xam ne dañ nekkoon derrière ba nga xam ne loolu ba tey kenn defu ko. Ci wàllu technique bi aussi, mais oto yi fi mu toll nii, oto toll na foo xam ne fii actuellement am na oto yoo xam ne yi xarala yoo xam ne bu sa pression pneu wàññee ko, mais da ngay gis ay voyants yu tàkk, donc di la ko woon. Am na pneu yoo xam ne sax actuellement c'est ay pneu anti crevaison, donc duñ crevé. Maa ngi koy wax tout à l'heure ci nasaraan. Général de Gaulle, donc en 1962, otoom tiré nañ ci 100 bal, donc ak 80 ak juróom-ñaar, teew oto bi daw na sur plus de 9 kilomètres. Actuellement sax am na des pneus anti crevaison yoo xam ne oto bi mën nga pneu bi mën naa crevé ba noppi nga daw sur plus de 200 kilomètres. Tout ça, c'est possible. Maintenant, ñu wax ci solution globale ba léegi mooy la matrice donc de Abdon. Avant accident, accident ak après accident, ñu xool nañuy naka la ñuy agir ci nit ki, ci oto bi, alors ak ci environnement yi. Ensuite lënkale ñi nga xam ne ñooy liggéey ci mbirum tali bi, diggante ANASER, Direction générale des infrastructures routières, AGEROUTE, DGTT, FERA, laboratoire national, partenaires sociaux yi, centre de contrôle technique du véhicule automobile, chauffeurs yi, auto école. Yaakaar ñun suñ ko boole daal ak li nga xam ne moom la gouvernement bi yees bi di président Diomaye Diakhar Faye ak le premier donc Ousmane Sonko tënk nañ, mool nañ benn xalaat boo xam ne bi ñu ngi ko dugal seen li mu tuddee donc le projet. Yaakaar naa yu daal suñ ko jëfandikoo, waxuma na accident la route dana am zéro accident ici au Sénégal, loolu mënut a nekk, mais doon ko néewal lool lool, c'est-à-dire réduire ko à sa plus simple expression.
Jërëjëf Abdou Karim Diop, ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax. Moom xelam màcc ci wàllum accident, bind sax téere mu tuddee Les accidents de la route au Sénégal. Del tam di gërëm Cheikh Oumar Gueye, directeur général bu ANASER. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ak moo nekkoon ci machine bi, Abdou Thiam ca production. Ñuy gërëm bu baax a baax Mama Kane, chef d'édition.